Sophia, et juste après Alfie jox ñu ay conseils yoo xamante ni dinañu mën a comprendre naka la ñuy lekkee. Sophia, beurre bi ci vitamine yu bëri moom la ñu àndal ak Alfie, mais tey ay conseils ngay joxe comme chaque mercredi. Dañu am ay mauvaises habitudes di bañ a lekk comme il faut.
Comme il faut.
Et lan nga waxoon, suba bi dañuy ndekki comme Un roi.
Comme un roi. Oui. À midi comme un prince et le soir comme un pauvre.
Añ comme un prince, reer Clochard.
Comme un pauvre, un clochard, oui, comme nu ñu bëggee. Juste pour dire que bala ñuy tëdd, il faut ñuy lekk loo xamante ne maanaam dafa léger. Donc toujours ak beurre Sofia, xam nga foog pot bi di ma jege. Comme ça may mën a am inspiration.
Ngay mën a loqati sa beurre quand même.
Waaw, may am inspiration parce que suñu xëyee matin bi, Pape, moom la ñuy ndékkee, maanaam moom la ñuy def suñu mburu. Donc mën ko ndékkee, mën na dem ci recette yoo xamante ne c'est aussi bien sucré ou salé. Mais aujourd'hui, comme ni ñu koy defee chaque mercredi, dañuy andi benn taxaw seetlu boo xamante ni dañuy wax ci yenn produits yoo xamante ne dafa baax ci suñu wér-gu-yaram. Donc Ku ne xam nga, avant-hier dama doon seetaan benn élément boo xamante ne dafa doon day sensibiliser maanaam diabète bi, parce que diabète bi dafa bëri.
Bilan quoi.
Da ngay gis ndeysaan nit koo xam ne dafay doxantu ak diabète, du ko sax xam. Day dem ba arrivé benn cas boo xamante ne day un peu trop tard, muy soog a détecter que am na diabète.
Ko léegi même xale yi dañuy.
Même xale yi, waaw, même xale yi dañuy am diabète. Mais il faut rappeler que si li ñuy lekk, Pape Cheikh, bokk na ci loo xamante ne à 75 % mën nañu aar. Donc suñu aarul tamit, mën na def de telle sorte que genre crise yi nga xamante ne diabétique yi dañ koy faral di am dina wàññeeku. Maanaam du ñu wax ni dafay faju complètement, mais dina wàññeeku. Donc dafa am yenn xeetu lekk yoo xamante ne dañ ko andi, yenn yi am na fi, yenn yi bu fi amul tamit mën nañ ko gis ci grande surface yi. Toujours nit ñi bañ a ragal yenn façon lekk yi, parce que di ko utiliser tamit dafay andi benn apport boo xamante ni ci seen yaram, maanaam si yaram ñi nga xamante ni dañoo am diabète, mën na ci andi ay baax baax lu ci mel ni poire. Soo ko gisee, waaw, poire.
Poire, ah? Boo koy lekk da ngay éviter diabète, c'est ça?
Non, pour diabétique yi. Fi mu nekk nii ñi diabète li nga xamante ni mën nañ ko di utiliser, di ko lekk, parce que li ñuy faral di nemmeeku mooy seen taux de glycémie, maanaam taux de glucose, suukar bi ñuy wax bi nga xam ne moo nekk ci seen deret.
Ah, diabétique dañ koy gën di lekk.
Donc ñoom moom la ñu war a xeex pour mu bañ a yéeg.
Wax nga dëgg.
Waaw, xam nga ñoom tout le temps dañuy xool taux de sucre bi mu bañ a yéeg. Ba pare su fekkee da nga am diabète, da ngay am risque am ay maladies cardiovasculaires, maanaam sa taux, sa risque am xeetu jàngoro yooyu dafay élevé. Donc moo tax ñu andi fii tànn ci lu toll ci juróom-benn, maanaam 6 éléments yoo xamante ni képp kuy diabétique mën nga ko utiliser pour mu andi la benn élément boo xamante ni antioxydant la, parce que oxydation bi ci yaram bi, c'est à éviter pour les diabétiques. Lu ci mel ni poire, comme ni ñu ko waxee, bokk na ci fruits yoo xamante ni diabétiques yi war nañ di ko utiliser, parce que radicaux libres yi dafay permettre maanaam oxydation bi faral di am ci fibres yi ah.
Olive, hein? Olive nga wax wala?
Non, poire.
Ah, poire, ba tey yaa ngi ci poire.
Ba tey maa ngi ci poire.
Yow su chignon bi dafa niroog poire sax.
Waaw, dafa niroog poire, gis nga.
Fa poire.
Dafa poire. Donc bokk na ci élément yoo xam ne dafa bëri antioxydant, lu ci mel ni avocat tamit bokk am na ay graisses yoo xamante ne.
Ah, Maître Dior Diagne.
Déedéet.
Wala Fruit, d'accord.
avocat bi ñuy lekk. Waaw, avocat fruit. Donc bokk na ci aliments yi nga xamante ni ay gras yu baax la ñu am, maanaam dañu riche en gras, mais pas gras yi nga xamante ni dafay gaañ. Gras yi defar la ñu enrichir. Lu ci mel ni orge bokk na ci xeetu céréales yoo xamante ni suñu demee ci grande surface yi war nañ ko mën a am, wala ñu koy utiliser tamit ci mburu, maanaam bu ñu demee ci grande surface yi, ñuy jël ay mburu yoo xamante ni c'est riche en orge. Donc ñu ñëw ci saumon, mu nekk benn jën boo xamante ni daf lay jox couleur bu xaw a orange, nga xamante ni daf dinañ koy gis ci grande surface yi.
Saumon fumé, xam daa ko mos naa ko lekk.
Mais nit ñi duñ ko ñeme.
Saumon fumé.
Donc saumon tamit baax na ci ci yaram.
Nga dëgg. Diabétique yi.
Ci diabétique yi. Brocoli, Pape Cheikh, baax na ci diabétique yi, ak lu ci mel ni patate douce, maanaam patate yi nga xamante ni soo ko daggee da ngay gis ni chair bi dafa xaw a orange ci biir. Donc xeetu lekk yooyu, il faut rappeler, il faut voir que lépp lu ñu am, maanaam li ñu bokk mooy c'est des antioxydants. Dafa bokk, dafa am ay antioxydants yoo xamante ni dafa baax ci diabétique yi.
C'est des Occidentaux.
Antioxydants, maanaam daf leen di permettre seen oxydation bi ñoom seen yaram.
C'est les fruits qui n'aiment pas les occidentaux, c'est ça, antioxydants? Wala du loolu lay tekki? Je veux juste savoir, ah.
Bokkul de. Antioxydant maanaam mooy moo leen di permettre maanaam oxydation bi nga xamante ni seen yenn cellules, yenn fibres yi ci yaram da koy def. Donc mu bañ leen provoquer, parce que loolu su amee dafay andi crise yu bëri yi nga xamante ni- Ah, inaperçu.
Inaperçu, comme li doon Diego di wax. Day nekk inaperçu quoi.
Day nekk inaperçu. Donc moo tax aliments yi ma cité, c'est riche en antioxydants. Il faut ñoom ñu koy jëfandikoo parce que gëneel rek lañ ciy am, Pape Cheikh.
Super, ben merci pour ces conseils, ñu ngi lay gërëm bu baax.